Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne ñi ngi ci weeru Shaabaan, ñi di ko wax baraxlu. Baraxlu nag, saa boo ko tuddee am lu xel yi dem, te mooy weeru koor wi nga xam ne it saa boo ko tuddee, doonte baraxlu dugg ak see gut, ñi nga xam ne seeni xol daa des tuuti ne tërët, te moo ne koor mustaray kenn. Baraxlu moomu nag weer wu bari ay ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ku ko laaj ne ko: dama gis ngay bari looy woor ci baraxlu wi, te seetluwuma ko ci yeneen weer bu dul weeru ko. Mu ne ko: weeru baraxlu kat day weer woo xam ne ñu bari dañ koo sàggane, dañ koy sàggane, ndax dafa nekk ci diggante rajab ak ramadaan. Ña doon góorgóorlu ci rajab, bu baraxlu dikkee day mel ne dañoo xaw a sonn, ne nañ waajal koor gi. Diggante bi mu nekk moo tax ñu bari di ko sàggane, ba la ca nekk ci ay ngëneel ñaare duñ ko mën a màng. Soxna Aysa radiyallahu anha ne ko, nee na musuma gis yonent bi mu woor wenn weer ba mu jeex lu dul weeru koor, waaye bu dee weeru baraxlu day woor di woor di woor bañ yaakaar ne xanaa kii la du wori. Mu ne ah kay, lu tax? Mu ne day weer woo xam ne bii suñu boroom subhanahu wa taala ci lay joxe ndigal ñu yët ko mbooleem jafe jaam. Moo ne ñu di ko yët tekkiwut dafa nekkut, waaye atte buy ñëw moo laaj lool. Te nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg buy jëf yey dem fekk mi ngi woor, ñi fiy jóge di ko yóbbu bàyyi ko mu woor. Maanaam daal suñ ko gënee jegeel day mel ne sa barax lu ñëwee dañuy dajale mbooleem jëfi jaam ñi, def ko ab rapport, yit ko suñu borom. Sallallahu alayhi wa sallam nag ne moom daa taamu lool bu ñuy yóbbu jëfi jaam ñi tam mbokk ci jiite leen di leen wan nu ñu koy defee, kay ñëw di dem na tabaraka wa taala dama fekk mu woor. Waaye askam ak ñun, astam ak ñun nag. Kon weer la woo xam ne jàmbaar yi dëgg sax ñoom dañu koy màng lépp, moo ba moo ko rajab. Ci xadis yooyu danañ ci déggee ne li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan baril fan yu muy woor weer ci weeru koor, léeg-léeg mu màng ko, mën nañ ca jàpp yaari yëf. Bu njëkk ba mooy weer la woo xam ne bii ñu bari ci nit ñi dañu koy sàggane. Sàggane ko mooy la ca nekk ci ay ngëneel duñ ca mën a jot, ndax jóge nañ ci rajab jëm ci ramadaan. Soo waxee am na ci jamono yi ñu toll ñooñ dañ naan ñi nga waajal koor gi. Lu ñu koy waajale du koor ci boppam de, waaye lu ñuy lekk ka naan ci koor gi, ni ñuy fexe ba saa bu ndogu jotee ñu man koo jekk bu wér, pet gu ne ñu teg fa lu ne gàññi. Léeg-léeg ñu tàllal seen loxo loo xam ne duñ ko mën a jot, ne ka ca ne ko ka ko gën a jege jot li ma lële, jot li ma lële it ka nga koy wax jegewut lool. Kon daal dañuy lal mu ne gàññi. Te bokkoon na ci teggi ni mag ñi di jàngalee lekk, nee nañ sa tikku jara wërta gis digg ndab li, sa takku jara wërta gis digg ndab. Ginnaaw nag nit ñi dañuy sàggane ngëneelul woor ci weeru baraxlu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg bu ñu yóbbu jëf yi fekk moom mi ngi woor. Ñaareel ba it di jaamu Yàlla ci waxtu wu nit ñi sàggane bokk na ci yi gënal Yàlla, te daf cay fay jaam bi yool boo xam ne du ko ko fay ci fekkee nit ñëpp a ngi koy def, moo ciy ëpple. Ci loolu ci lañ ne néeg ba waa marché ba lal.
Jaay maag njënd ma di ñol ñoli ñépp, kenn du tal kenn, nga jàng Alxuraan ca kaw, muy dugg ci noppi jàmbaar yi. Léeg-léeg kenn na tekk ba xam aaye boobu moo ko moom waaw wala déet. Nee na mu ëpp bu yool fuuf dugg si nekk jàng Alxuraan. Waaye it néeg ba ñépp tëdd, kenn ku nekk xëcc malaanam, ñenn ñi nga xam ne nelawkat dëgg lañ ne waat, mooy ku defee nu sànni fu ne ab loxo wala mu jaaxaan sànni fu ne tànk, sànni ab loxo fu nekk. Yow nga ne fojjat dem ca waajukaay ba ci ndox mu sedd, jàpp, jéggi ko, lal ba xam fi xibla féete, nga fay làmp ba. Julli googu ni mu ëppee ab yool geneen julli ci waxtu woo xam ne ña ngi lay gis, noonu la woor ci weeru baraxlu ëppee njariñ ci woor ci weer wudul moom ak rajab. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koy def ngir waxtu wu nit, waxtu wi gën ci waxtu wu nit di jaamu Yàlla mooy waxtu wu ko nit ñi sàggane. Marché ba ku ne xam na ne mooy ab ja. Am na ñooñ bu ñu yëgle seen lañ yor di ko jaay, dañ koy gunge ak kanjang kanjang ndax bëgg nit ci déglu ko. Am na ñoo xam ne dañu koy xumbale ak di ko wootee koo xam ne danaa ñëw leen fii, am na nangam, am na nangam, am na nangam, ba tànqal nit ñi. Waaye dana ku fa yëkkati Alxuraan di ko jàng ci kaw, lam cay amee mënu koo amee ci toogub cib néegam di jàng Alxuraan. Seydina Umar ibn Xattaab ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dugg cay marché ba di wax lii, di ko yëgle am njaayam, di wax ci kaw: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir, di ko wax, di ko wax ca kaw ni ko ñëpp di yëglee, Yàlla dana ko bindal junniy junniy yiw, faral ko junniy junniy ñaawteef yu mu yëg ak yu mu yëgul, yëkkatil ko junniy junniy daraja. Junniy junni nag ba gën a néew ci lim ba mooy junni, waaye junniy junni moom amutul ab. Moom la ñuy wax ne alal aqal nangam, al alf alal aqal wala aksaru la xadda la. Moo tax néeg ba nit ñi nelaw nga jóg di julli di saraxe, te li nga yor bariwut, yor tuuti, kenn ne ngir Yàlla nga yëkkati ko, xaaj ko, jox ko ko, na muy ëppe ab yool ni yor lu nag gàññ ngir Yàlla mu yëkkati tuuti jox ko, wala mu dugal ci loxoom këyit bu mu bëgg a génne, xoolaat ko ba mu gis këyit wu yem woo xam ne du yàq dara ca lam denc, mu sëkk ko jox. Baax na de, waaye Sëñ Abdu Lahat nee na moom lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fu mu jëm. Kon woor ci weeru baraxlu, buñ ko gënee jegeel si, day mel ne tànglu la. Tànglu, tànglu nag jëm fan? Jëm ci farata ju mag ji muy weeru koor. Tàggatu, tàggatu ci jëf, tàggatu ci wax, ba bu weeru koor wi ñëwee, jikko yi muy àndal ak teggiini weeru koor fekk tàmm nga ko ci baraxlu. Ku ne xam na ne li ëpp ci yi nit dem di ko xëccoo ci, moo xam examen daa jub. Am na suñu dañuy fanaan bu ñu nekkee ci classe examen, waxuma examen yi accident, waaye classe boo xam ne dañ cee war def examen rek, dutuñ nelaw guddi lu bari, dañuy guddee tëdd di teel a yeewu. Ndax lan? Fas yéene saa bu ñu demee ca fa ñuy defee examen ñu jàll. Am na ñu koy def ci njàng mi, am na ñu koy def ci yeneen xëccoo yi nga xam ne doole la laaj ak man akum xel. Waaye danga gis it ñu koy def di mbooloo naan dañoo nekk jamono yi ci regroupement, mooy di tàggatu ba déggoo ci seen biir, ba nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu. Dem ba déggoo ci biir tàggatu ko ñu doon tàggatu. Kon misaal yi lu baree bari la, waaye weeru baraxlu daal di ca woor budut njàngale mu Yonent bi jàng te moom la ab jiitu war a wër, waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee. Benn jar na roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi it mooy tàggatu ci, tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor wa ñëwee la weer koor, weeru koor di bañ lépp fekk na miinal nga ko ci bàyyi ko, mboolem la muy bëgg fekk miinal nga ko ci jëfe ko. Kon boog baraxloo nga noonu.
Woroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf, muy baraxlu, muy rajab, ndeyu koor, baraxlu ak koor. Am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab, mooy weeru ji. Ji, ku dul baykat sax war na koo xam, ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab, jëmbat, weeru jëmbat. Weeru baraxlu di weeru suuxat, di ca sotti ndox ak tos, ndéef ak i nefere. Weeru koor fekk mu ñor ngay góob. Kon ji ak suuxat ak ngóob, ku ne ñaan na Yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu bay àgg ci ngóob. Ngóob moom it day ñaan Yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob, day ñaan Yàlla it Yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy tib, yi muy lekk ci mbay. Kon baraxloowu noonu day soog a tàmbali daanaka, soreegut. Ku man na woor. Koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def bañ gis ko, waaye daawu ko digle, ndax bu ko digle woon daf ñuy waar. Waaye nag kuy xeeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite, kuy nit boo ko jéemee danga ko man. Mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon, ñu bindaale ko ko. Tànglu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore, yi ñu war a def ak yi ñu warta def. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo màng te àgg ca, te àggale ko jàmm ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte, mooy ngóob, mooy ñamte, mooy ngóob, mooy farmanko. Yàlla nañu ci Yàlla àggale jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Nga xam ne saa bu ñu duggee ci lef ma, fu sa moroom nekk nga mën koo xam te doo ko làmbatu. Dem ba déggoo ci biir tàggatu ko ñu doon tàggatu. Kon misaal yi lu baree bari la, waaye weeru baraxlu daal di ca woor bu dut njàngale mu Yonent bi jàngal te moom la ab jiitu war a wër, waaye moom moo xam dëgg-dëgg nam demee. Benn jar na roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi it mooy tàggatu ci, tàngulu ci ba nga xam ne bi weeru koor way ñëwee la weer koor, weeru koor di bañ lépp, fekk na miinal nga ko ci bàyyi ko, mboolem la muy bëgg fekk miinal nga ko ci jëfe ko. Kon boog baraxloo nga noonu. Woroom xam-xam yi tënk nañ ko ci yetti yëf, muy baraxlu, muy rajab, ndeyu koor, baraxlu ak koor. Am nañu wax ne weeru ndeyu koor mooy rajab, mooy weeru ji. Ji, ku dul baykat sax war na koo xam, ku dul baykat sax war naa xam jëmbat garab, jëmbat, weeru jëmbat. Weeru baraxlu di weeru suuxat, di ca sotti ndox ak tos, ndéef ak i nefere. Weeru koor fekk mu ñor ngay góob. Kon ji ak suuxat ak ngóob, ku ne ñaan na Yàlla bu jiyee di suuxat muy dund ba mu bay àgg ci ngóob. Ngóob moom it day ñaan Yàlla kenn bañ ko ëpp lum góob, day ñaan Yàlla it Yàlla bu mu doon mujj tibam yi muy tib, yi muy lekk ci mbay. Kon baraxloo noonu day soog a tàmbali daanaka, soreegut. Ku man na woor. Koor yi ñuy wax ci rajab ak baraxlu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def bañ gis ko, waaye daawu ko digle, ndax bu ko digle woon daf ñuy waar. Waaye nag kuy xeeñtu fa mu tegoon tànkam te lam doon def mu daa ko jëfe ci ak nite, kuy nit boo ko jéemee danga ko man. Mooy wut ci tuyaaba joo xam ne saa bu ñi yóbbu jëf yi ak see fekk diw daa wooroon, ñu bindaale ko ko. Tànglu ci it ba nga xam ne bu weeru koor ñëwee tàggatu nga ci jikko yi ñu war a woore, yi ñu war a def ak yi ñu warta def. Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën koo màng te àgg ca, te àggale ko jàmm Ba dugg ci mbër mu mag mi nga xam ne moom mooy ngóobte, mooy ngóob, mooy ñamte, mooy ngóob, mooy farman. Yàlla nañ ci Yàlla àgg rek jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.